Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maa kontaan.
Ndeysaan ndeysaan. Chaque année da ngay waaj lii, teg ay budget, waxtaan ak xale yi. Lii comment ça se passe, préparation yi?
Pourtant nag bi ne koor gi de, comme jour bi ma la jox kii bi.
Publicité bi, waaw.
Merci beaucoup. Jour boobu laa ko jàpp def ko, mosuma ko condamné, mosuma ko préparé. Chaque année dama koy def, waaw.
Mais lii chaque année boo koy def da ngay yëngal butéel wala da ngay laal ay saafara, parce que saa yu ko defee coow am, baas bi fees, bu jàllee réseaux sociaux yi amee Yaay Faal am Yaay Faal indil Yaay Faal. Yaay Faal ñàkkul am na lu muy def si biir baatin.
Non, lépp Serigne Touba la, Cheikh Fall ay Yàlla suñu borom, lépp Yàlla la rek, sant Yàlla.
Di diggante Yàlla laaloo butéel.
Non.
Sangoo dara.
Man su ma sangoo biteel wàcc. Ah, ma joxe biteel yi kay, damaa war di sangoo biteel yi, lu dëgg.
Lan mooy secret Yaay Faal? Ñi joxe ndogu bëri nañ boobu ba léegi, nit ñaa ngi joxe ndogu, waaye ndogu yu mel ni yu Yaay Faal yi kenn mënu ko def si réew mi. Lan mooy sa secret?
Xol bu rafet mooy sama secret, parce que sama xol toujours moo may wàllu.
Mais sànq junj nga ñu de, nee naa la kan moo nekk ci ginnaaw Yaay Faal, parce que ndogu yu toll nii ça vaut des millions. Nga ne ma am na ku nekk ci ginnaaw, mais cote nga ci def. Tey nag damaa dimbale ma rek, ñu ngi waaj ñibbi nii, presse bi wax ñu kan mooy nekk ci ginnaaw.
Ba xam nga ne ay baggi jamaa yu bari la ma jëndaloon, daa retard moo tax ñëwul, te di ngeen ko gis incha Allah ci korite gi.
Looy wax nii?
Waaw.
Kilifa la.
Ah, waxuma ko samp, damaa wax rek, dama ne am na ku ma
Ah, dafa samp kay, dafa samp, mais dafa samp.
Kenn samp. Ah, baggi jamaa góor mën na ko jënd, jigéen mën na ko
Mais Yaay Faal, yow sénégalais xam nañu ki ngay waxal góor la, te da ngeen di bëggante yéen ñaar.
Non, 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 non.
Da ngay bëggante ko.
Ah, yaa ngi may tooñ, bëggante wu ma kenn, sama jinne yi laay bëggante.
Kan la?
Sama jinne yi laay bëggante.
Yaay, waxal ak man.
Sérieux, loolu la.
Aca.
Non, dara. Du dara, waaw, dara def ko sax yéen.
Parce que ay jamaa nga ñu wax.
Waaw, di ngeen ci xam dara.
Ci korité bi incha Allah.
Bien sûr.
Alors gis nañ fi jàngkat yi nekk ci biir baas bi di xëccoo li nga xam ne moom moo di jàng yi. Lan moo si diggante ak
Jànkat yi dañ maa bëgg, amul ku ma ci fay fii ci dërëm nga ñëwal ma, barki Serigne Touba, amul ci kenn ku ma fay 1000 francs, mais dañ maa bëggal seen bopp te yaay te Yàlla tax. Parfois dañuy dégg ma naa Yaay Faal ki xale yi bëgg, ki xale yi jox bopp, xale yi ñoo ma bëgg, loolu la Yàlla dogal, barki Serigne Saliou. Mais képp ku fi teew damay kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex, parce que nee nañ mën ngaa louer bâche, louer ay sièges, mais nit yi kenn mënu leen a louer, te man defaluma leen sax lu tax ñoom ñëpp ñu ñëwandoo nii. Mais kontaan naa ci ñoom, sant na. Am na ñoo xam ne sa peut-être jànguñu, te su ma sañoon ñoom ñëpp ñooy jàng, parce que ñoom ñëpp ñoo ma bëgg, comme man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, barki Serigne Touba. Ma leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di wax ne sama jinne su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak ñoom. Ñoom ata ñoom.
Yaay naxe de.
Non, ata barki Serigne Saliou, ñoom dañoo yokk fit, yokk ma jëm ak courage, li ma nekk daa wóor, moo tax il faut ma insister ci ñoom, ñoom ma mooy fit.
Yaay, jinne yi nga ni ba gars yi dinañ samp. Omar a ngi nii daa bëgg a samp, mais nee na jinne yi ragal.
Ah, bu ragalee da bàyyi.
Ah.
Lu tax tout le temps ngay tudd jinne yi?
Omar day samp.
Parce que nag ñoo ma tax ma egsi fi ginnaaw Yàlla. Waaw, àll bi lan demee dama leen a gis ñu leeralal ma yoon bon ma lépp, ginnaaw Yàlla ñoom la, ginnaaw Yàlla suñu borom. Ma ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gi yaram. Am na koo xam ne nag nee naa ko mention spéciale ci bés bi, dama koy côté waa diaspora bi, aw ma seen fay ba bés bi amee ba tey, taayiwu leen bàyyiwu leen, barki Serigne Touba, ma bég si torop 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 torop. Di wax ne Khadija traiteur bi nga xamante ne moo ñëw dressé bâche bi, fayuma ko 100 francs, dafa am yéene moom tamit dikk, yaa ngi comprendre. Su ma yeboon ni daa dem dugg rek, waaye fayuma ko.
Mais lan moo tax sa morom seetkat yi ñëw invité woo leen?
Ah non, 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 xam nga man sama moroom seetkat nag amul, parce que seetkat yi maay bébé bi, ñu des yëpp samay yaay leen, te xam nga dañoo wóor, xam ne temps bi moo am moo tax ñëwuñu.
Est-ce que wax nga leen ko?
Waa si, wax naa leen ko nag, wax naa leen ko, peut-être dañoo jàpp moo tax, mais ku ci nekk jàmm laa sekk ayo salaam, damay waxtaan ak ñoom. Wax dëgg Yàlla cër bu ma sëkk laa leen jox, parce que ñii samay maam lañ, ñii samay yaay, ñii samay tonton, maa ci gën a nekk xale, mais dama leen a jox cër bu mat.
Macha Allah.
Di leen wax ne ku ñëwul ku ñëwul yëpp kontaan naa ci moom.
D'accord. Yaay Fall, góor ñi la bëgg comme soxna bari nañ de, lu xew?
Ah, dama jongo ma.
Nga ni?
Si.
Waa léegi looy dàqe yow?
Naturel la, naturel la.
Waa léegi lan ngay dàqe?
Lu tax may dàkkee?
Waaw. Jinne yi la wala Omar moom dalaa bëgg garaawul, bul wax ci Omar. Omar moom bu soñoon moom léegi nii këram la jëm, dalaa bëgg ba dof. Mais man waxuma Omar, man ñi fi ne di indi ay bàgg jamaa laa wax. Omar or la am, amul jamaa.
Ah, man waxuma la góor ak dama laa wax rek. Lu jot yomb.
Waaw, mais moo non bàgg moom góor a koy joxe nag yaay.
Dama ne lu jot yomb, àdduna lu jot yomb, jëkkër bu jotee na yomb.
Waaw. D'accord. Réew mi yëngu ci wàllu ménage, ci sëy. Gis nañ ko ci kër Waly, gisaat nañ beneen léegi ci réseaux sociaux bi. Gisoon nga ko wala gisoo ko woon ci say comme yow da ngay gis jinne dañ lay woon parce que ay sëyu célébrité la.
Billaay bi ma dët ma leen ndogale ba tey gisatuma woon dara.
Pourtant
Billaay gisuma dara.
Xanaa jinne yi dañoo voyagé kon.
Bëgg non, maanaam gisuma dara mooy xooluma dara si internet bi. Xooluma dara si internet parce que sama bés rek laa taloon mu jekk. Loolu moo taxoon talu moon dara. Di wax ne sama yaay Yàlla na fi yàgg. Dama koy ñaanal 100 fois.
amiin.
Kuy bëgg bëggal sa yaay, kuy wóolu wóolu sa yaay, kuy gëm gëmal sa yaay. Sa yaay mooy sa lépp. Sa yaay mooy ki nga xam ne du la wor, du la toroxal, du la beddi te du la yàq. Kuy bëgg bëggal sa yaay, kuy wóolu wóolu sa yaay. Di ñaanal sama papa gudd fan ak wér. Billaahi wallaahi watallaahi. Sama yaay, sama papa bi mu ñëwee dana ko jox ma téléphone bi. Ñaanal na ma ñaan yoo xamante ni si àddina man gëm naa man Yaay Fall sama bopp. Du ma mës a torox te du ma mës a aniyee, damay avancé.
D'accord.
Parce que sama yaay dafa ma ñaanal, sama papa ñaanal ma toujours toujours. Loolu dafa dema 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 dem ba dama koy jooy toujours. Di ñaan daal.
Macha allah, macha allah. Sa diggante ak presse bi gis nga ni ñu toll te tey ñi joxe ndogu bari nañu trop te ñii ñoom la ñëpp di wër ci ay production. Lan nga séq ak ñoom ba dañuy bàyyi ñëpp ñëwal la yow?
Man Yàlla moo dogal comme li ma wax chaque jour, góor ñi bëgg ma. Damay wax kàddu boobu, amul góor bu ma bañ. Xam nga wala jigéen nag sa moroomi jigéen ñi mooy loolu, waaye góor ñi Yàllaa def ñu farak man, loolu moom Yàlla moo ko def.
Da nga jàpp ne jigéen ñi dañ la bañ.
Ah
Da nga ni góor ñi la bëgg.
Mais est-ce que bëgg kese la? Est-ce que du am na loo séq ak ñoom ba presse bi tamit aussi mën nañ la bëgg mais yitte yi day bari, mën nañoo dem feneen.
non, xam nga ñii damaa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom dañoo baax. Amul ko mën a ci am 1000 francs, mais su ma xewle ñoom ñëppay daw ñëw. Te bu leen neexoon duñ ko def ak ñoo am fulla. Ku leen yëg ñu leen, ku leen yëgul yëguñu la. Mais dañ maa bëgg. Xoole ginaar bu ma ko rayoon sama kër dañuy dagg seen itte ñëwal ma, te defaluma leen lu toll noonu. Barke Serigne Touba ma xeebaluñ ma sama dara. Billaahi wal kitaab, lu ma xewle ñoom dama naan ñoom ñooy jaay bis bi.
D'accord.
Parce que bu leen neexoon ngeen samp seeni tànk na wuyu juñu Yaay Fall, mais da ngeen a bëgg Yaay Fall, mais Yaay Fall moo leen raw.
Ndogu ku koy def léegi dañ naan da ngay puukareewu. Yaay Fall chaque année nga dégg loolu. Loo ci wax?
Non, man nag dégguma ko sax.
Déggoo loolu?
Non, dégguma ko.
Ah, ci diggante Yàlla.
Waaw.
Déggoo mosoo dégg Yaay Fall day puukare ci ndogu bi.
Non, parce que puukare mooy ki def ay musique di def affaire yi kii, mais ñun yëfu Yàlla lañ woote, bëggal doomu aadama yi, jox leen ñu lekk, jox leen naan, mais pas puukare.
D'accord.
Nii lañ ko yàgg defee, di ko defee nii toujours.
Macha allah. Kon ba déwén
Waa incha allah di ñaanal réew mi am jàmm, di wax ne ah journaliste yi dencal naa leen surprise bu rëy.
ëpp naa def de,
Maa leen wax loolu après lay doon, dama koy côté waat, xam nga sama yëpp dama koy côté.
ëpp naa def de, bul def loolu de. Ah, mais bu déwénee nag fi ma toog nii xanaa ma sama copain dina fi mën a toog, Aziz wala sama copain Omar wala Malick wala Baye Fall bi kenn ñëw toog fii sax.
Kan moo fi toog?
Déwén moom bu fi toog yow dong de.
Waa garaawul, ku ma si nopp na ñëw, ñoom ñooñu ku ma si nopp na ñëw.
Ah gars yi wuy ma góorgóorlu leen nag. Wala Amar neen dina ñëw.
Di wax ne sama sécurité yi ñoom tamit kenn demul ñu des. Barki sëñ Touba Mbacke, affaire yi yëpp ñoom la ñoom. Bis bi dañ koo jagal ba mu jag, dara ñaawu ci. Barki Sëriñ Saliou, su ma waxee mun naa juum. Di wax ne Mayib baas, Mayib la la Mami Cobra noonu, Mayib dama lay dool, waaye man tamit dama lay dooli waat tey.
Yaa baax waay waay yaay waay.
Barki Sëriñ Touba, di wax ne kontaan naa si ñëpp, mun naa lim daal di juum, mais kontaan naa si ñëpp.
Vite fait moom toj na réew mi de.
Vite fait mooy garab bi nga xamante ni nee naa la bépp jàngoro bu nekk sa yaram da koy faj. Maa fi jëlee yëpp feebar bu nekk Sénégal. Vite fait liñ ma fi defal mënu ma la ko wax. Jaay naa nit vite fait 25 000 mu may ma 500 000.
Malick moom rek lay jënd, Malick mi ak kaa bëgg Malick.
Vite fait dafa baax.
Malick vite fait rek lay jënd.
Vite fait bi daa yëngal réew mi, bépp jàngoro booy am da koy dégager.
Malick moytul vite fait. Malick.